Takku kaw lal la. Allo, oui.
Allo, my bestie.
Oui, ma chérie, merci Kila, merci.
Ça va, noo def? Man de dama amoon problème. Du sama problème sax, maanaam sama mag moo amoon problème.
Waa, lu xew? Waa, lu xew ak sama bi?
Te alors que moom amul TikTok teg si, te moom su ma ko da wax naa ko, jéemoon naa ko ne mu tijji TikTok, mu jéem a woote. Mais ba tey teewul, nee mën naa ko def si plage am.
Waa, lu xew?
Dafa sëyi. Bu mu sëyee décembre bële ne la le 10 décembre bi passé.
Jóob, nuyu naa la.
Depuis boobu lañ ko muur mu sëyi, mais depuis boobu ça fait peut-être léegi dina mot 8 mois, je pense.
Merci beaucoup. Waaw.
Jëkkëram jëlagu ko ba tey.
Waaw.
Léegi nee na xamul, def na ba sonn, parce que jëkkër ji en fait daf ko mujjee bàyyi foofu noonu. Jëkkër ji, parce que jéem na ba sonn, jëkkër ji jéem na ba sonn, def na lu nekk, mais moom sama mag bi daal munul. Ñu demoon ba foog ne ay soccet la wala yooyu noonu.
Waaw.
Après si la wax ak yaay jëkkër ji, dem nañ vérifier loolu yëpp. Mais ba tey ñu ne du loolu. Dem nañ vérifier, ñu ne ko du soccet daal.
Waaw.
Léegi jëkkër ji, le fait que muy toog ak moom noonu di fanaan ak moom, mel ni comme frère ak sœur. Yëf yi mujj kaa metti ba mu bëgg see jël beneen feebar.
Kan moo ci bëgg a jël feebar?
Léegi
Sa sœur?
Sama jëkkëram moom.
Ah, sama xarit, daa mel ni histoire bi yaa ko moom de.
Le fait que muy le fait
Waa, ñëwal.
Non, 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 même pas. Même pas, sama kii la, sama grande sœur la, man xale laa si, moo tax ma si wut conseil loo may wax pour ma wax ko ko daal.
Ok. C'est que ni nga koy waxee la rek, ni nga koy waxee, xam nga yenn saa yi nga xaw a, waaw, nga xaw a juum, fekk sa bopp ngay waxal.
Ah non, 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 man maa sama jëkkër dañoo dégg, astafurlah, maa sama sœur bi dañoo am kii boobu noonu, dañuy waxtaan lu bëri daal.
Ok. Merci Chacha pour l'abonnement. Waaw.
Waaw. Léegi nag de ce fait, léegi man moom daf ma woo, parce que au début man dégguma kii bi, dégguma seen problème.
Waaw, d'accord. Waaw.
Mais ba mu toogee ba yëf yi am ay 6 mois, jëkkëram toog nag, le fait que muy fanaan moom, jëkkër dem ba jëlee si benn comme feebar. Léegi jëkkër ji si boppam, sëram boobu moo ko ne kon na déplace, parce que loolu vu que moo ngi koy sonal, parce que xam nga neexul muy tëdd ak jabaram chaque fois, muy peut-être nu muy jug te du ko sekk ak jabar ji, amaana loolu moo andi feebar si moom, kenn xamul. Léegi sëram
Jëkkër ji, attends, jëkkër ji moo feebar?
Waaw, jëkkër ji moo si jëlee feebar, le fait que muy tëdd ak jabaram, ça fait léegi 9 ou 8 mois ba xaw ma neuf, parce que décembre daaw la.
Attends, moom li muy tëdd ak jabar ji yépp, kon mu awra musul dugg?
Musu koo jël, musu koo jël.
Musu koo jël ci biir, day essayer ba sonn, mais dara du dugg.
Si Day essayé ba sonn.
Léegi moom ba mu demee, dem na hôpital?
Kii, parce que dañoo foogoon peut-être demul hôpital, mais dañoo foogoon peut-être soccet la yooyu noonu.
Demul hôpital.
Léegi après si la waxtaan si sama mag bi si boppam, si la waxtaan yaay jëkkëram.
Waaw.
Yaay jëkkër ji mu ne ko mu dem kii mu ñëw, parce que yaay jëkkër ji ak jëkkër ji fi nekk du benn kër. Léegi yaay jëkkër ji mu ne ko na ñëw. Léegi si la dem si yaay jëkkër ji, yaay jëkkër ji am fu mu ko yóbbu, ñu dem xool yi, ndekete du soccet.
Waa, léegi lan la am kon?
Parce que kiiwul, musul xam góor. Xaw ma mun naa woo tur bi, dafa vierge.
Loolu du soccat de, mun na doon vaginisme. Vaginisme mooy le fait que ni ñu koy waxatee, ku jigéen ki lépp luy dem pour dugg ci awraam rek day tëj awra bi, day tëju. C'est instinctif, du moom même pas, elle fait même pas exprès. Même baaraam sax boo ko dugalee day am problème pour dugg. Loolu vaginisme da koy def. Mais man mënumaa comprendre ngeen toog ba heure bi 11 mois demu leen sax hôpital pour ñu xool ba xam. Yéen dem ngeen ci meeru koñ bi rek, xool nañ, nee nañ du soccat rek, ngeen ñëw di forcer. Yéen kii mun ngeen kaa gaañ sax, mun ngeen ko andil problème ci biir anam boo xamante ne du faju ba abadan daay. Man yóbbu leen ko hôpital ñu xool ko.
Nii sa jëkkër ji dakaa mujjee bàyyi foofu, parce que jëkkër ji nee na mënutul, parce que grand sœur jëkkër ji dafa ne jëkkër ji lii mënul continuer.
Moo yey. Franchement moo yey, nañ waxante dëgg. Ah tamit.
Léegi moom sama grand sœur bu mu demee ba jaaxle, xam nga man comme petite sœur am laa, am na yoo xam ne daf maanaam amaana daf ma ko rusoon a wax. Léegi si la ma woo mu expliqué ne ma ah man de xaw ma la dégg nga ko, waaye man de lii laa nekk di dund ak sama jëkkër. Ma ne ko lan? Mu ne ma moom jëkkër ji de ba tey jëlagu ko. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma jëkkër ji sax fu mu toll nii mu ngi daa dem, maanaam xam nga mun naa ne Casamance la. Léegi nee na jëkkër ji dafaa jógee ñëw ville, bàyyi ko foofu noonu.
Jëkkër ji joolaa la?
Waa, jëkkër ji joolaa la.
Kon de xooñ na ba dar, ndeysaan. Oh.
Joolaa la, yéen a bokk sant.
Waaw, en plus ray ngeen sama mbokk bi yéen tamit, yëpp soxor yi nu ngeen ko mënee. Waa, baax na.
Léegi am na jëkkër ji dafa mujjee jóge foofu ñëw toog biir. Léegi sama mag bi si jaaxle boobu noonu xamul nu muy def. Léegi si la ma woo mu expliqué ma. Léegi bu ma woowee mu expliqué ma, parce que mënumaa dégg benn kii côté am kese te xaw ma version jëkkër ji.
Léegi sama mag bu ma woo expliqué, wax ma ko dara, wax ma ko damay woo jëkkër ji après man.
Déggal Jóob Jóob rek leel Jóob nee na ana premier cadeau bi, ana may bu njëkk bi.
Ah, defoon nañ xew bu neex ba dëgg yàlla, xew bi moom macha Allah.
En plus Et yéen nag, franchement yéen a ngi rey doomu jàmbur ji.
Waaye dañ kii test yi ba
Déjà jëlee na ci feebar, yéen yóbbu leen kii hôpital ñu xool ko lan la, wala moom dafa amul ndaw mu ragal jëkkër ji jël ko découvrir ko, xanaa amul ndaw.
bilaay. Ankay nee na ndaw bàyyi si moom ba tey.
Ah, louche na de mbir yi moom, louche na. 11 mois ngay tëdd ak sa jëkkër dara mënul dugg, lan la? Yóbbu leen ko hôpital, gynécologue yi ñu xool ba xam du vaginisme la am, ñu jéem cee ut solution parce que vaginisme dafa métti.
Bilaay. Waaw, parce que léegi après bu ma wooyee jëkkër ji, man ma woo pour dégg version jëkkër ji, bu ma wooyee jëkkër ji, jëkkër ji expliqué na ma ah lu mu la wax noonu dëgg la, waaye man Yàlla xam ne su desoon si man dama koy suturaal, waaye comme moo la ko wax kon mën nañ see waxtaan.
Yóbbu leen.
Après jëkkër ji si la ma ne dëgg la, depuis bu mu ko takkee ba tey musu koo jël, day mel ni comme nit ak sëram ñoo nekk di tëdd.
Bilaay Amina waxati ko, ma ne ko Amina commentaire nga lu am solo, je te jure.
Léegi si
Instant kay ñoo ngi bëgg a rey doomu jàmbur ji. Man je me l'imagine bien, daa mel ni yow daa mel ni kenn divorcé rek, jigéen divorcé, sa jëkkër takk la, mu leer na la sa jëkkër toog nga ay at yéen a ngi tëdd ci benn lal, te yow xam nga neex-neex ba pare ndax sa ex jëkkër daana la jox neex-neex, mais ngay tëdd ak sa benn jabar ci kaw lal te sa jabar sa jëkkër ci kaw lal, pardon, sa jëkkër mënulaa jox neex-neex, xam nga da ngay frustré wu. Noonu rek la affaire yi mel.
Waaw, léegi après jëkkër ji si la ma expliqué
Noonu la affaire yi mel. Sa mag ji nag, wax dëgg Yàlla, ma chérie, na dem yóbbu, amul de traîner. Suba ngeen yóbbu ko hôpital, gynécologue bi consulter ko, bu fekkee nee na du vaginisme, dara dalu ko, mu dem mu jox jëkkëram boppam kat nag. Yow tamit lan la na jox kii boppam, kii mu ngi bëgg a dee, moom daa gore sax ndax laajul can.
nda
Bu doon keneen la, laaj na la can, laaj na la lépp lu ngeen dépensé si xew bi, ngeen joxaat ko ko, te bu boobaa day wax dëgg. Yéen nag bu leen rey doomu jàmbur ji.
voilà.
Yéen rey ngeen ko ba pare sax, mais bu leen ko jekkali tamit, yërëm leen ko, un peu de yërmande.
Jëkkër ji waaw, jëkkër ji kay Jëkkër ji kay buñ ko bu ma ko expliqué si la ma expliqué lépp, nee na bàjjen moom jëkkër ji ay bàjjenam sax ñëw nañu, parce que des fois comme lu ñu naan jigéen da nga koy bëgg a jël doo yow ku góor ki boo amee yërmande bàjjen yi ñëw taxaw, loolu yëpp def nañ ko ba tey taxul mu jël ko.
Waa ma chérie, yóbbu leen ko hôpital.
Léegi après si la ma doon expliqué. Hôpital.
Waaw, yóbbu leen ko hôpital ñu xool ko.
Dinaa wax ak moom, man moom nekkuma fa, mais dinaa ko woo ma wax.
Après waaw, après nga dellu si waat ñu dégg nga ñu xam, mais en tout cas yóbbu ko hôpital balaa ku góor kii di divorcé wala mu leen di laaj la ngeen dépensé, ndax la ngeen dépensé dépensé na.
Waaw. Ah, mu ñoom kay foofu lañ toll, ndax fu mu toll nii foofu lañ toll, ndax fu mu toll nii ku góor ki moo ngi stressé, ku jigéen ki tamit ah mu nee na moo musul gis sëy bu mel nii, parce que nee na moom jëkkër jaa ko war a forcé.
Jëkkër jaa ko war a forcé. Waaw, moom bu réglé wul nu ko nu jëkkër ji, am na góor yoo xam ne duñu forcé jigéen, amuñu kii boobu xool boobu noonu, mais moom ci boppam moo war a réglé ñu jël ko. Moom lan lay daw rees nii affaire yi.
Man kay wax naa ko loolu, ma ne ko yow jël ko si dëgg.
Xam naa ne li mu déglu nit ñi naan ko métti na, métti na, métti na, looloo tax, mais ni mu métti ñëpp jaar nañ ci, ñëpp jaar nañ ci, ñëpp jaar nañ foofu noonu.
Voilà, loolu laa ko wax,
Ah, yow tamit na réglé nag, jëkkër ji jël ko. Jëkkër ji dafa fay xaalisam nag, daa joxe xaalisam, joxe na ñeent ak tranche.
loolu laa ko wax, ma ne ko jël ko si.
Instant yi moom moomee vent aana bi ku jigéen ki moomatu ko, jëkkër jee ko moom. Kon nag na réglé te ŋaayi tànkam yooyu jëkkër ji dugal am fa ay aller retour yu am jam lan la du réglé.
Waaw,
Dëgg dëgg la kay, nu munta mel man dinaa la woowaat expliqué.
Mais balaa muy tëdd yóbbu leen ko hôpital ba xam bu dee sage-femme yi consulté nañ ko ba mu leer ne dara dalu ko, na ŋaayi tànkam yooyu jëkkër ji dugal fa.
d'accord. Waaw,
Waaw kay tamit.
d'accord, dinaa waxtaan ak jëkkër ji su ko defee ñu yóbbu ko hôpital.
Waaw kay, waaw kay, ayca de rien ma chérie.
Waaw, mais.
Yow ku góor ki yërëm naa ko. Ah, man instant yi bu ma divorcé woon maara day taal, je touche du bois, demaat sëyaat. Ah, te sama jëkkër satisfaire ma, xam nga ne kooku lor na ma, kooku lor na ma ba ma dee, ndax sëy boobu duma fa am neex-neex, duma fa am bànneex. Allo.